Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi fii ci Daaru Xudoos, ci kër Soxna Xadi Fatma. Ñaan suñu Borom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin.
Li nga xam ne noonu lañ koy baaxoo defee saa su nekk ci waajtaayu màggal, ñu ñëw fii tey ngir fas yéene leen a dégtal ay kàddu yoo xam ne bàyyi ko na ci moom, ngir bokk na ci mag ñi nga xam ne fekk nañu démb te ñoom ñooy sago yoon wi, ñooy kiiraayal yoon wi. Ñu ñaan suñu Borom gën leen fa bàyyi ba ca kanam a kanam. Su ko defee dañuy bàyyee kàddu gi soxna si mu fàttali mbokki taalibe yi cosaanal màggal gi nga xam ne moom la ñu waajal, ngir mag ñi fàttalikoo ci, gone yi jàngite ci ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Moustapha daan taxawee gi ak ginnaaw ñi nga xam ne noonu la ci kilifa yu baax yépp daan taxawee ba suñu jëmmi tey jii ñu war koo waajal, toll ci waajtaay yi. Kon su ko defee dañuy bàyyi ak soxna si mu fàttali mbokki taalibe yi ci cosaanal màggal gi.
Moom de ko Cheikh Moustapha tàmbali moom du ñu mag sax, waaye fi lañ fekk. Boobu daal dafa xëy woo mbooloo mi nañ buub dëkk bi ba mu daj. Bu ñu buubee ba noppi mu ne nañ jàng Alxuraan, ñuy jàng Alxuraan bu dégg bëccëg loolu bis bi ñëw. Ndax bis bi Sëriñ Tuubaa ne ko moom daa waxoon ne demul fenn, ñu jàkkaarloo moom, lu ñu def ñu koy def. Waaw, bu bis bi egsee it Cheikh Moustapha taxaw ci ne taalibe bi yëpp nañ ci taxaw ci liggéey. Lu waay man rek yaa ngi ci di ko def, ñu di ko gis ci sunu kanam. Waaw, ginnaaw ba nag ñu tuddee jàng Alxuraan ak njàng xasaayid bu bis bi dikkee. Wax na ne nag bis bi ku mu fekk Tuubaa boo fanaanee ci guddi googu amatuloo benn bàkkaar yaa liir bi doo. Loolu moom moo ko wax, ñu ko dégg ñun ñëpp. Boobu sax ay gone la waaye ñu ko dégg. Ah, loolu yëpp nag moo ko ci wax. Wax ne it nañ ko fonk kanamam ak ginnaawam, su fi nekkee su fi nekkul yëpp ñu fi nekk nañ koy def. Loolu moo ko diggee woon suñ kanam. Ba mu diggee loolu, ñi fi bi mu nu làqoo gisatuñ ko it, ñi fi nekk ñëpp ñu ngi taxaw ci ndigal loolee mu joxe woon, ci la ñu nekk di ko def ba léegi. Ah, fas nañu yéene it di ko wéyal ba ba nu koy noppee gis, ba bu ngeen ñu noppee gis rek, ci loolu la ñuy nekk. Loolu daal mooy ndigal li. Ah, li ci des nag lépp xanaa mënuma koo topp di wax ba mu jeex. Loolu doy na boobu laa koy.
Jërëjëf.
Loolu xanaa doy na. Waaw, loolu rek la ndigal li rek ci la nekk nag. Fu mu toll rek moo ngi ci waxtu bu dikkee.
Doy na sëkk, ndax dana doy sëkk ci ñi koy seetaan. Xam ne bis la boo xam ne Cheikh Moustapha ko santaane woon, digle ko, wax ci itam wax ji mu ci wax ci ku fi fanaan ku nekk set wecc ci ay bàkkaar. Loolu doy na sëkk ci nit ñi gën cee amaat beneen taxawaay. War ko war a màgg mboolem.
Bis bi itam nee na boroom ak ko digaloon ne ko bu ngeen ma noppee gis, bis bi ngeen ma noppee gis na mel ne tey la. Lépp lu ngeen mën ci lu baax ngeen di ko def, di jàng Alxuraan, di jàng xasaayid, loolu def yow. Loolu moo ko fi digal. Loolu nag rek doy na. Foofu laa ko mën a yemale.
Dafa diis.
Jërëjëf maam.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.
Màggal 15 Mbàkke balaay sa.